Culturel Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon dafa mel ni culture Maam Cheikh Ibrahima lañ bëgg a wane. Loolu nag doon loo xam ni baat bi wax ko yomb na lool, waaye jëf ko wane ko it lu jafe-jafe la. Kon foofu rek lañ bëgg a tàmbale suñu waxtaan tey, mooy li waral woote bi, mooy ni man waxtaan wiñ ma côté bi ñu ma waxtaan loo mooy Cheikh Ibra Fall ak xidma. Waaye Cheikh Ibra Fall ak xidma dafa am beneen gisiin wala beneen jëfin bu bees bu bokkut ak ña ko gaa yi daa defee. Cheikh Ibra Fall ak tërbiya dafa am beneen gisin bu bees bu mu ci wane bokkut ak nañ ko daa defee. Ndax xam nga ni baatu tërbiya ni ko naar yi di wooyee ak niñ koy dundee bokkut ak nii ko Cheikh Ibra Fall di defee. Dafa wuute, ndax ñu bari bu ñu yar li ñuy def mooy dañuy fexe ba xale bi du taq, du salte, du xiif, du mar. Ñu ci bari noonu la ñuy wooyee yar. Waaye ni ko Cheikh Ibra defee nag, nga xam ne ci ay jëmm yi la koy def. Cheikh Ibra ci jëmm yi la koy def. Waaye njëkk loolu faw ñu am lu ñu waxtaane njëkk loolu. Bu temps bi jeexee fañ lay xam bi may njëkk a wax, man duma conférencier, man duma conférencier, man damaa bokk ci Cheikh Ibra, di dund Cheikh Ibra. Ñu jàpp ni xam naa ci dara, ñu may laaj may wax, waaye man wóor ma conférence, ndax ci moom dong laay wax. Loolu na ko ñëpp xam. Ñun li ñu xam mooy liggéey rek. Loolu dafa war a leer bu noppi. Man duma conférencier. Bi ci des mooy sunu borom mii nga xam ni mooy sunu borom tabaraka wa taala, di sunu borom di ko baax. Sunu borom soxorul, eñaan. Sunu borom ku baax la, ku bari yërmande la. Yërmande sunu borom jooju, loolu ñëpp dañ ko war a bàyyi xel. Bàyyi gi xel nag, fam ne dafa wéet. Sunu borom fam ne dafa wéet, béruwul, dafa wéet. Sunu borom, sunu borom béruwul, dafa wéet. Loolu dama bëgg jàngkat yi xam ko bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa moo beru, ndax boo nekkee ci mbaar mi ba yàgg nga génn ci mbaar mi, nekk fenn yow kese, foofu da nga faa beru. Waaye nag sunu borom fa mu nekk kenn dafa fa fekkul, kooku moo wéet. Waaye nag wéet ga dafa mel ne bi mu bindee doomu aadama yi ba mu bindee mbindee fi ba noppi, malaayka yi dañ ne ko jàkk jàkkaarloog suñu borom. Mu mel ni jinne yi dañ ko wetu ñoom, mu mel ni doomu aadama yi dañ ko wan gannaaw. Ñu ni ñi jàkkaarloog moom di malaayka yi dañ koo xam, jinne yi am genn wàllu xam-xam, nit ki moom xamul dara. Mu ni ko réer nga ma, waaye dinaa la yónnee ak téere nga jàng. Loolu mbooleem yonent yi fi xew yëpp loolu lañ doon jàngale. Bi ci mujj wala bokk na ci jëkk boobu, inna haza la fi suhufi lula suhufi Ibrahima wa Musa. Loolu dikkoon na ci muy gindi ay nitam, suñu borom di gindi ay nitam, jekki-jekki yónni nit mu jóge ci moom, kooku taxaw bi cëpp daan ni sama borom ma yónni, waaye nit ñi duñ dégg lool. Yàllaa ma yónni, duñ dégg lool. Mu xeex loo leen, toroo leen deret, def loo leen lu ne. Waaye dafay mel ni ngëneel lam jox kooka jumtukaay boobu di ko def loo, day mel ni kooka bu demee dafay yem la bëgg du am. Mujj gi sax day mujj weddi la daloon. Ma jël ci kenn rek, la daloon yonent Yàlla Noox. Noox, suñ borom dani ko wa dani wa awhaynaa ilaa Noox.
Daan ne annahu lan yu'mina, lan yu'mina illa man qad amana. Non, falaa tabta'is bimaa kaanu yaf'aluun. Waaye nag comme énervé nga nag ba li ngay woote defuñ ko, wasna'il fulk, liggéeyal ab gaal bi a'yuninaa wa wahyinaa wala tuxaatibnii fi llaziina zalamu innahum mughraquun. Dama leen di labal ndax li ngay wax defuñ ci dara. Moo commencé liggéey ak gaal. Wa yasna'ul fulk wa kullamaa marra alayhi min qawmihi saxiru minhu. Di ko reetaan, muy leen in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruun. Yéen a ngi may ree, waaye dinaa leen ree comme ni ngeen may ree. Daal koy digal nag ni ko loo bëgg, loo bañ, loo bañ mu manqué ci àdduna rek, dugal ko ci biir gaal. Mu jël, xam nga sëñ bi, boo gisee may jëm, may daal, may dëgmal kenn léegi su may wax. Wax dafa jafe. Buñ la dégluwul da ngay xool koy diglu nga wax ak moom. Moo tax ma jékki-jékki naan jàkk kenn ba yàgg may xool keneen.
Ñëpp lay dal.
Kon alhamdulilah. Gaal googu Noox yi liggéey nag, lépp lu mu bañoon mu raaf jeex ci àdduna da ko dugal ci biir. Te pourtant 1000 at la fi am yu manqué 50. Waaye 40 personnes la ko gëm nee nañ. Mu mujj suñu borom far àdduna, jële fi ñooñu, andi fi ñeneen. Lu baax lu ne Yàlla defal na ko nit ci kaw suuf sii, waaye dem ci moom mënut a ñàkk. Dem ci moom nag dafa am xidma bu ci Cheikh Ibra Fall def bu rëy rëy, boo xam ne ba léegi nii daa mel ni da koo defoon rek dem, waaye bàyyiwuñ ko xel. Ndax li tax ba mu fi jógee ba tey, ba mu làqoo suñu bët ba tey jii, lim doon def des fi, loolu la ñu war a jàngat. Loolu dafa doon lu ama am solo, ndax sunu borom mëneesu caa ñàkk dem. Te dem gi yeex na. Ndax temps bu sunu borom ak ñun dafa wuute. Moo ne wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana mimma ta'uddun. Benn bis ci moom mooy 1000 at yi bu ngeen ko doon lim. Kon dem ci yeex na. Sëñ Tuubaa sax bu ñu bëggee dimbali, gis nga ni mu ko defee ci xasida yi. Fi ne nga wut ab tur Yàlla, basmala, wala nga def laa ilaaha illallaah, def ko talsam. Soo ko defoon 1000 wala nga def ko million, taxul sax nga jot taamu suñu borom, taxul nga jot ko. Bu tax nga jot ko. Moo tax Sëñ Tuubaa fawqa xadat lay wax. Xam nga fawqa xadat fa la lim yem. Bilaa xadat. Xataa xiin. Sarmadan. Abadan. Yooyu lay wax. Yooyu moo mën a dimbali jaam bi ci jot dëgg-dëgg taamu suñu borom. Loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Te dem ci borom bi mënut a ñàkk. Bët yii mu ñu jox nag, muy ñaari bët yi ñuy xoolee, moom du tus, moom gisul dara. Ginnaaw miir bi rek boo taxawee doo ko gis. Ku jël bant ne ko tuuti nga gumba. Kon dafa am leneen lu ñu jox loo xam dañuy aco foofu ngeen may dunde nag, xool ma, man maa liggéeyal ak ci man. Moo tax ki doon wax ak moom wax ja neex, mu dem ba yàgg kàddu gi neex, mu ne dama laa bëgg a gis. Rabbi arini anzur ilayk. Qaala lan taraani walakin unzur ilal jabal fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Yonent Yàlla Muusa day wax ak moom ba yàgg mu ne ko arini anzur ilayk, dama laa bëgg a xool. Pourtant boobu la mu amoon doy na ko. Suñu borom ne ko xoolal montagne bu saxee place am rek danga ma gis. Suñu borom feeñu montagne bi, Muusa xam. Falammaa afaaqa, ba mu xëyee mu ne ko yaa Muusa inni stafaytuka ala naasi bi risaalatii, maa la tànn def la nga ab yonente, wa bi kalaami, may wax ak yow, kon fa xuz maa aataytuka wa kun mina saakiriin. Te nga jël loolu te sant ma. Kon sunu borom jox nañ ñëpp ay bët. Qad jaakum basaa'iru min rabbikum, basaa'iru min rabbikum. Sunu borom jox nañu ay bët ñun ñëpp. Fa man absara fa alayha, fa man absara fa li nafsihi, wa man hamiya fa alayha. Foofu la ñu Seex Ibra dimbalee.
Aw góor.
Ndax dafa waxoon Cheikh Ibrahima moo ko waxal boppam. Cheikh Ibrahima moo ni woon man de bi moom Alxaaji Malick Si nelawee ci Gébbu Fall, waxtaan wi ñëpp ñu bari am nañ ko. 1922 dafa toog ba yàgg, ñenn ci murid yi di wax bu ñu toogee ci tay sëñ bi rek, ah Tijaan ni de nuñ def moom Alxaaji Malick nelawee ba yàgg, mu ni Cheikh Ibrahima nii leen Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi moom wérdu wi moom bi mu faatoo moom nu Tijaan yi defoon ba yàgg, mu ne ñun ñëwuñ fi mag sëñ Bamba ngir maase li ñuy wooye sariya. Ku ca jëf ba jeexal na nga war a mel, loolu mooy résultat Cheikh. Ku jëf bañ ni dangaa baax na nga war a mel, buñ ne dangaa baax, loolu mooy résultat Cheikh la ci nit ki, ci Baay Faal bi. Kon garabi tubaab bi sax boo koy naan, duñ wax ko naqat ko dàq naan garab, ku gën a wér la ñuy wax. Soo ko naanee ba noppi nag na nga war a mel, noonu la Baay Faal di mel. Kon li nga gis yoon murid lépp di ko bëgg, liggéeyu Cheikh Ibra Fall la, bu la neexee ak su la naqaree. Dafa am kàddu gu am solo boo xam ne moom laa bëggoon ubbee. Sëñ Modou Fall mii léegi mu sëñ Sidi Fall Kaolack, dama ko wax démb, waxaat ma ko tey. Bis bi dañ ko tudde sëñ Mountakha, mu ni waajuram sëñ Sidi Fall mu sëñ Moussa dafa wax ni dafa ànd ak Serif Assane ñëw Njaaréem, fekk fi sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir mu sëñ Touba. Bi mu ganee bay ñibbi ba ñaan ba sëñ bi sëñ Serif Assane jóg, sëñ Bachir ni ko toogal, mu toog. Serif mu ni Fall, nee na ñett yoon la ko wax, mu toog. Mu ni ko man de maa ngi ñaan sama borom su ma demoon bay dellusiwaat àdduna ma feeñ kër Baye Cheikh.
Bassirou Mbacké.
Loolu am na wala amul?
Akay.
Wuyu leen.
Akay Fall.
Loolu am na wala amul?
Am na, am na. Am na, am na, am na.
Loolu dafa am solo. Te sëñ Mountakha li Cheikh Ibra doon.
Mag laa, maa ko seere, neel Baye Moussa nee na mag la, mu ko seere.
Waaw, Baye Moussa Seck mi nee na moo ko seede, nee na moo seede loolu.
Jotaay boobu.
Cheikh Ibra nag Ni mu andee li ñuy wax xidma sëñ Fall ci yoonu Sëriñ Tuubaa wii wala ci lislaam daa bokkul ak ni ko gaa yi jàppe.
Góor.
Kii liggéey ñu koy fay journée ak kii liggéey ñu koy fay weer, kooku la muy def loolu am na ñuy wax kasbul xalaal, am na ñuy wax talabul xalaal, te loolu faridatul ala kulli muslimin. Waaye bi ci des nag dafa am ay aayaat yoo xam ne daf ci alxuraan, Cheikh Ibra Fall war koo jëmmal. Te su ma ko waxee Yàlla day jekk-jekki di mel ni kuy sadd ay léeb, day mel ni kuy sadd ay léeb, ndax suñu borom fam ne ak fi ñu ne ñun dafa wuute. Alxuraan gi sax buy wàcc, su ñëwee ba ci asamaan sii la commencé di jël ay xam, waaye bokkut ak leer la koy wàcc di buy wàcc yoon ci saa su ñëw nag, bu ñëwee ba ci asamaan si day commencé jël ay xam, xool ñi nit ñi dundee nag mu koy wax. Pourtant ba may wax ak Noohin junj na xalaa zaati alwaahin wa dusur, loolu de xanaa mooy gaal. Te bi may waxee Moussa dafa tudd baatu safina. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye Cheikh Ibra ayaat yi may wax lépp dafa méngoo ak mbiram, ndax bala nga koo mën a def da nga koy installé ci sa bopp ba pare def ko muy ab liggéey. Moo tax lii gaa yi wax dañu ko wax ñun du ñun maasa la ko fi saxaara du ñun. Dégg nga, kullu nafsin bimaa kasabat rahina, nit ku ne sa jëf bu la jàpp otage sa jëf lañ lay jàppee. Waaye ba mu des ñenn, illa ashaabal yamin. Ashaabul yamin ñoom su yowmal xiyaamatee dañuy laajte waa safara, yatasaaluuna anil mujrimin, yatasaaluuna anil mujrimin, maa salakakum, maa salakakum, lu tax ñu def leen fii yéen? Ndax dañoo jàkkaarloo, waxut maa salakahum de, kon du wax xaaloo, yaquluuna la ñuy wax.
Ñu ne xaaloo lam naku minal musalliin.
Waaw, góor Fall.
Ñu ne ñun kat dawuñ julli ba tax ñu dugg sawara. Ñu ne loolu dong? Ñuy déedéet. Walam naku nut'imul miskin. Ñu ne loolu dong? Ñuy déedéet.
Lay mbay.
Wa kunna naxuudu ma'al xaa'idiin.
Góor mbay.
Dañ daa xuus ci géej gi bon bon yi. Loolu dong? Ñu déedéet. Wa kunna nukazzibu bi yawmi diin. Léegi nag hatta ataana yaqiin.
Suuf si de goog.
Fama tanfa'uhum safaatu saafi'iin, fama lahum ani tazkirati mu'ridiin, ka'annahum humurun mustanfara. Humurun mooy jam ximaar. Dañu mel ne ay mbaam boobaa ñoom. Loolu ñun la.
Déedéet. Du nun de.
Du ñun sëñ bi.
Du nun koy Fall, du nun de.
Koo xam ne li ko dal lépp Yàlla ko teg. Lépp loo gis mu koy yëngatu ci àdduna, Cheikh bi di ko yëngatu, Yàlla ko teg. Ndax benn baat rek la waxoon, mooy damaa bëgg a àgg ci Yàlla. Damaa bëgg a àgg ci Yàlla, du ay fo, du ay caaxaan.
Déedéet.
Ndeke kooka kat kuñ war a àgg ci bopp la, waaye du ci àggee nag ak i bët, xol lañ ci àggee bu set. Xol bu set lañ ci àggee. Liñ génn barki dem rek gis ngeen ko, ndogu yi bi ko Sëñ Tuubaa di digal Cheikh Ibrahima 1916. Loolu ba léegi na nga xam ni mun doon ñàkk. Fii ma toll nii nag, fi ma toll nii ci waxtaan, fi laa waroon tàmbali waxtaan ci xidma nag.
Dëgg la Fall, waaw góor, waaw góor Fall, waaye baax na de.
Ok.
Ah kay Fall, walay Fall.
Fi ma toll nii, fi laa toog waxtaan ci xidma.
Waaye tarkal la. Waaw góor.
Ndax lii ab laytaay dong la. Dañ ko defoon tam yii daal.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Ngir mën a ubbi bopp nit ñi ba seen bopp ubbeeku ba mën a xam kan mooy Cheikh Ibrahima. Waaye nag ginnaaw dañ maa jox, waaye nag la ci gën a xoromu mooy tuuminuuna. Lan mooy al mu'min? Innamal mu'minuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladina yuqimuna salaata, mooy taxawee julli, waxtu julli de, taxawal julli dafa am lu muy def. Yoon sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni ku am def sa buntu kër bi set nga sangu juróomi yoon ndax da see tilim. Ñooy déet yaa Rasulullah, moom mooy waxtu juróom. Kon pour set la, boo ko defee setoo, xool li ngay def. Ku koy def te setoo, xoolal li ngay def. Mbir da nga koy def force rek, da nga koy def mu am lu mu lay jariñ. Lan lay jariñ boo ko gisul da nga koy bàyyi def leneen. Haafizu ala salawaati wa salaatil wusta wa qumu lillahi qaanitiin. Loolu moo am solo. Muy liggéey nag, may ma tuuti rek sëñ Fall, dimbali ma rek.
Waaw, wala agaleel, waaw.
Muy liggéey nag liggéey bu am solo.
Fall.
Liggéey bi li Seex ba daj ak yim ci def, fee mu ne génne na ko. Dafa am ku baax ku ko way daan ni dafa amoon ku baax ku dem ci ak kër, sol yére yu xeebu daal di sikkar ne ndongo laa ngi sàkku naa ngir Yàlla, nee na comme ndesit ya naa ko am te jàll. Nee na ëllëg sa jot nag mu sot.